Prête pour sunu ay cigare?
Tout à fait prête, Pape Cheikh.
Pare nga pour cigare?
Lépp pare na.
Ñu taal ko léegi ah.
Aywa.
Ayca, ñu ngi àndandoo. Ay cigare, cigarette laa doon wax wax, mais cigare au cacahuète.
Au cacahuète, Pape Cheikh, comme ni ñu ko annoncé ci suba. Donc du dara lu dul ay feuille de brique yu ñu farcir ak cacahuète, maanaam sunu gerte bi ñu fi am. Boo xamante ne dañu jël gerte bu ñorul, maanaam gerte kemb bi nga xamante ne mi ngi toll ci kilo 700. Bu dijj bi, am na bu dijj, am na bu sew. Donc moom la ñu jënd. Donc teg ko ci sunu poêle bi nga xamante ne du am matière grasse, maanaam du am dëwlin.
Ndax xale yi dañoo bëgg kemb.
Waaw, bëgg nañ kemb de. Moo tax dama cee jënd lu bëri ba ma saafee genn wàll gi, li ci des ma bàyyi leen ko fi rek, xam naa après ma kii ko, ma séddale.
Xoola ofa ngi yéendu genre bu ko wax loolu. Nga ñoo mag ci kemb gi. Arrêté leen ak kemb, bàyyi leen kemb. Donc kemb nga koy toggee.
Donc waa gerte.
Kemb bu sew bi wala bu dijj bi?
Bu dijj bi.
Ah.
Donc bi ñu xëyee dañu jël poêle bi def ci gerte bi. Donc boo jëlee gerte bi def ko ci poêle bi, nga wàññi gaz bi teg ko ci. Donc di nga gis ni gerte bi dafay changer couleur ba pare dafay xolli.
Comme bu ñuy togg gerte suukar, c'est ça?
Comme bu ñu togg gerte suukar.
Gerte suukar, d'accord.
Donc au lieu ñu koy saaf, maanaam comme ni ñuy fii ni ñuy faree di defaree dege, ñu dañ koy torréfier.
Ah.
Maanaam da nga koy teg ci poêle bi muy tàng, au fur et à mesure nga koy xolli ba couleur bi changer.
Ok.
Donc après moom la ñu def ci sunu.
Ah, day nekk na doore.
Waaw, mu doore mi ngoog. Donc moom la ñu def sunu Moulinex bi, Pape Cheikh.
Bu la neexee xamale ko.
Non, du xam nag, bu xamee day nekk dege.
Ah, kon na doore.
Ah non, na doore rek, bu xamee day nekk dege.
Na doore.
Donc après nga jël ko, mën nga ko dëbb ah, wala nga def ko ci mixeur bi, ci sunu Moulinex bi nga xamante ni dañ ko andi fii.
Na doore.
Donc rapidement nga def ko, mais boo koy
Fàttali leen seen nopp yi.
Maanaam wal bi du yàgg. Donc boo defee benn tour, war na mën a baax, parce que soo continuer di moulé wu, day nekk dege.
Ah.
Au fur et à mesure nga ngay wal, day pâteux. maanaam day joxe Donc loolu mooy andi dege.
Ah, day dem ba nekk tige dege, d'accord.
Soo mixé tuuti, day broyer. Donc nga continuer di mixer, mu gën a fin. Nga continuer di mixer, mu nekk pâte nag.
Machine wolukaay la ñuy yóbbu gerte mu nekk tige dege.
Mu nekk tige dege.
Dafa am diw, dëgg la.
Voilà, donc bu yàggee.
Bu yàggee day nekk dege. Donc nga jël ba nga jël donc texture bi ñu am, mu nekk poudre.
Ndeysaan.
Bijou ba mu xëyee ba si suba ba léegi mi ngi naan mburaake, waaye bu la neexee sax, parce que mburaake la, parce que ñun sunu mburaake gerte la ñuy def, mburu ak suukar. Donc ñu jël sucre glace, Pape Cheikh. Donc moom tam def ci biir. Li ñu ciy def du bëri, lu toll ci benn cuillère à soupe pour mu mën a assaisonner sunu gerte. Donc nga xóoyal sa beurre Sofia enrichi en vitamine A et E, riche en vitamine A et E, enrichi en produits laitiers. Moom tamit nga def ko ci biir. Donc ba nga am texture bi nga xamante ne daf lay permettre nga am ay dànq pour nga mën ko dànq. Donc fàtte naa eau de fleur d'oranger bi. Moo lay may, waaw, moo lay may, moo koy parfumé ba pare moo koy xaw a tooyal.
Nan lañ koy woowee fii, fleur d'orange?
Fleur d'orange, waaw, fleur d'orange fii, mais fleur d'oranger.
Ay, Sénégal dafa neex. Déedéet, ba fa fleur d'orange.
Fleur d'orange. Donc nga jël
essence banane.
Ak la Essence banane.
Essence banane.
Donc nga jël maanaam gerte bi ñu wal, def ko sa ay pâton. Su fekkee da nga bëgg ay cigare Ah.
Sénégal moo tax ku tukki namm fi. Ma ni dëkk bi laa, loolu moo tax ku tukki namm fi.
Ku tukki namm fi.
Dafa neex.
Wallaay neex na. Donc nga jël sa ay pâton, su fekkee da nga bëgg ay cigare yu gàtt, maanaam yu sakkan pour ñoom Bijou mën ci lekk, mën nga def ci ndaw.
Arrêtez, Bijou tey amul appétit.
Su fekkee yii kii, su fekkee da nga bëgg
Non, Bijou moom tey amul appétit nag, bàyyi leen sama rakk ji nag, defu leen dara. Ngeen di ko mbii fa foore nii.
Te suba la xëy naan ma ti mburaake nga
Ma ni bàyyi leen xale bi ngeen di mbii fa foore nii ca fajar ca fajar.
Lii du mburaake.
Du buraake.
Kii du lekk sax tey.
Cacahuète moulu.
Bàyyi leen xale bi.
Cacahuète moulu.
Amul appétit. Donc après da nga koy bërëng.
Def ci mburu xool.
Donc nga bërëng. Après pour étape bi koy enveloppé, maanaam buy andi effet croustillant bi, nga jël sa feuille de brique, Pape Cheikh, yi nga xamante ne am na ci grande surface yi.
Voilà.
Mooy feuille yi nga xam ne moom la ñu utiliser en général di def ay samoussa, ay aumônière.
Kiara, elle connaît hein.
Tout à fait. Donc nga jël dagg ko en quatre parties.
Jeeg la nag uy lii kii laay woon. Barki Serigne Touba, Kiara laa bëgg man sama xol.
Nee na la.
Ngoné Ndiaye géwél yàq na ko. Këmax ndaa teel. Pape Samba Thiam, préparel ma këmax ndaa teel bu Ngoné Ndiaye géwél bi, bu ko defee ma may ko Kiara ci kanam.
Donc ñu découper ay maanaam ay triangle yu mel ni, nga jël sa farce bi def ko ci biir. Donc rabattre ñaari côté yi.
D'accord.
Juste rappeler ci bout bi dama ci def nen. Donc nga rouler.
Donc boo roulé, nen bi mooy collé surface bi. Donc mu jox la yii ma jot a defar ba pare pour gagner du temps.
Voilà, na gaawee.
Taal sa dëwlin, Pape, parce que yii dama koy saaf.
Na gaawee.
Boo ko saafee, juste le temps que ngay terminer. Boo ko saafee, soxla mu yàgg ci dëwlin bi. Après nga trempé ko ci lem bu tàng. Donc boo ko trempé ci lem bu tàng, pour un peu de décoration, nga jëlaat tuuti cacahuètes yi ñu li wis ko ci kaw, parce que dafay collé ak effet nen bi. Juste le temps que ngay finir, ma saaf yi, Pape, defaraat yeneen.
Après kon ñun dañu lay suivre. Dañu lay suivre bu baax.